Benn xale, benn champion, benn yaakaaru làmb muy Asiko. Asiko bu ñu ko waxee xel yëpp dem jàmm gën jak saawu lamsaar ba fii nu mu tuddati sax Petit
Petit Mbao.
Petit Mbao.
Mbao. Waaw, mu nekk koo xamante ni xale la, mais mbooloo mooy topp ci ginnaawam. Bu ñu ko waxee xel yëpp day dem ci bul laal, ndax petit frère am la, bokk na ci li tax mu koy xool ba tax mu dugg ci biir làmb. Waaye coow li bari na digganteem ak adversaire am, mu jóge ci ndam lu am solo, adversaire yi di ko tëkku. Waaye gars yi nañ day tànn lu nooy, gars yi nañ lu dëgër lu wow kooku li def effet la bëgg. Asiko, nuyu naa.
Waaw, baado onze billah bismillah inda wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ak ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama gaay yëpp, di la sant yow Ndiaga. Waaw, di wax ne làmb ji moom namm nañ ko trop, dañoo war a tooyal ngemb li. Waaw, jot na de.
Mais bii mooy ban mafia bi façon bu ne laa fi.
Waaw, bilaay soble bu nopp bi la yow.
Sangaleñ bi, mafia sangaleñ bi.
Bilaay
Day daw rek.
Soble bu nëb bi, mais soble bu nëb boobu mooy lan?
soble bu nopp bi la de. Mafia bu dang bi la yow, bu dëgër këcc bi.
Kan nga mujjee bëreel sax ci combat bi?
Dund laa mujjee bëre, dund bu Pikine.
Ok, yaa ngi mujjee bëree ak dundu, ngeen bëre combat bu neex, combat bu amoon enjeu ba ñu bëri ne woon doo ci favori, aw saay nga ci woon, nga ñëw def différence, suñu borom defal la ci ndam. Naka nga waajee combat
Waaw, nekk si wàcc waajee ko wàccaay metti rek, ànd ceeg sama mag bu laal Siteu, Abu Ndiasse, Mama Lamine, ànd ceeg ñi ma si war a àndal rek, waaj ko waaj bu am solo. Waaw, combat boobu moom gars yi ñoo ko defoon làmb, mais man sax defuma ko woon làmb, ndax li ma si liggéey yàlla xam na ne xamoon naan du maag dund. Waaw, mais nag nee nañ la góor moom bala nga koo yeb faaw ngeen laalante. Billaahi.
bi? Est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek ci jël bi arbitre sifflé ba site bi ni mu amee?
Waaw, dund dama dóor kurpañ ñu jàppante, ma roof ko naax daw plaqué ko, mu déclenché mboot ma suruxal ko.
Waaw, parce que boog dégg naa ay gars di wax ne li nga doon communiquer par rapport ak li nga bëree, parce que ci xeex bi la doon séntu yéen ñaar, ba tax na lu ci bëree bëri sax la doon jàng, mais da ngaa war a xeex bi dem bëri.
Waaw, mais làmb wor la, làmb naxante la, làmb dam yee la rek. Waaw, ndax dafa nekk fo moo xam ne ku daanu rus. Moo tax làmb li ngay wax ak li ngay def ça fait deux. Ndax buñ la séentoo ci fitt da ngay fetal, buñ la séentoo ci fetal nga fitt rek. Waaw, noonu laa bëree làmb, conseil daal laa ko bëree.
Conseil nga ko bëree.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. En tout cas muy la am solo nga jóge si moom it mu nekkoon champion. Xale yi bëri nag wuñ ko woon a jël, nga ñëw jël ko daal di koy daan. Ku daan dund Asiko fan la jëm?
Ah, man samay morom a ngi ci làmb ji, du ma laaj benn booy nag, du ma laaj benn booy, mais sama morom yaa ngi ci làmb ji fees fi del. Ku ma làmb boole rek pare naa pour bëre ak yow.
Asiko foo toll ci làmb ba doon laajte nag Asiko,
Non, damaa xam ne booy léegi booy boo si laaj mu yaakaar na nga ko préparé wala dara, léegi da ngay toog di déglu rek.
da ngay toog di déglu rek.
Waaw, wala gars yi laaj boog.
Mais Caatu Medina sax mi ngi wax, mais caat parce que Caatu Medina tey ji moom mi ngi expliqué naan Caatu Medina la ñuy wax Buya. Loolu combat la, te combat Buya ak As Caatu Medina, Caatu Medina Buya moom xam na ne combat mook As Gaawaan combat jànq la.
Caatu Medina
Caatu Medina bu jógee Medina day jóg, town day jóg, Dakar day jóg. Mais As Gaawaan bu jógee Aziko Diamaguène day jóg, Petit Mbao jóg, Poste Thiaroye jóg, Thiaroye Azur ñëppay jóg. Kon loolu combat jànq la. Te gars yi ñi ngi wër di wax, te sa waay mi ngi wax barke borom Touba, ñoom ñaar mook Caatu Medina benn takkusaan, Caatu Medina du am benn.
combat jàpp.
War na sëñ Touba te ragaluñu teg dara, buñ bëggee 5 million mi ngi nii As Gaawaan Caatu Medina.
Xam nga mi ngi wax naan Caatu Medina sa gaa yaa ngi toog, jëlal micro bi.
Waaw waaw.
Moom du dugg ci biir géew bi. Xam na la nag parce que sa capacité, sa dayo. Caatu Medina nga xam ñoom Ada Fass, ñoom Serigne Ndiaye lay kontaagal.
Loolu dara.
Man lu gars yi bëgg bëgg naa, man lu gars yi bëgg rek bëgg naa, man ragaluma dara.
Dara gaan wala Caatu Medina baay wala moo du gaan loolu dara baay, Caatu Medina loolu dara baay, barke borom daaru As Gaawaan nag ni Baay Faal la, Baay Faal la, yow Baay Faal nga, combat jànq la, nañ ko bëre ngeen mayante xaalis wala boog bu ngeen pare luñ ci nangoo teg rek man nangu naa ko teg barke yonent bi.
Nangu nga ci mbayaar.
Barke nooree ni moom xam na ma bu baax, sama waay la. Xam nga ni yow man ñeme naa ci mbayaar, yow xam nga li ma lay wax, dama ciy teg lu ma am ak lu ma amul.
Joxal ma ko est-ce que combat bi ñu la bëggal nekkul dansé ci yow?
Yee
Non, du danger, man ñi dañ ma xam. Waaw, man maanaam ñoom luñ bëgg rek bëgg naa. Waaw, kuñ pare rek man pare naa, man maa ngi seen ginnaaw rek.
Ci yow de.
Ñoom xam nañ sama capacité, moo tax ñoom maanaam lu ñëw rek dañuy xam ne man mën naa ko gérer.
Caatu Medina nga xam ne contact neexee.
Waaye Caatu Medina du dërëm, Caatu Medina du dara. Maa ko mën, maa ko doole, buñ bëree ma, buñ xeexee ma duma ko, buñ bëree ma daan ko.
La ilaha illallah.
Barke alxuraanu karim.
Fan nga ko teg Asiko? Fan nga teg loolu?
Non, dama ko mën, maa ko mën, maa ko bu doole. Teg ko si liggéey, tegu ma ko si lenn lu dul liggéey.
ñu demee ci bëre mu ñàkk sax.
Buñ demee si bëre mu ñàkk, suñ demee ci xeex mu ñàkk. Caatu Medina maa ko mën, maa ko bu doole.
Xoolal combat yi As bëre ak combat yi Caatu Medina bëre rek, xoolal ak combat yi.
Mais Caatu Medina man palmarès boolewu maa moom, ndax moom ñaari combat la bëree.
Waaw mais wax ji moo bari quoi, nit ñi ñooy wax.
Man maa ngi sama 6 combat. Moo tax du ma ko laaj, wax ji moo bari, nit ñee ne làmb la, làmb la.
Enjeu yu am coow la bëre.
Waaw, mais déggoo li ma wax de, gars yi ñoo ne moom lañ bëgg, man kuñ bëgg bëgg naa, kuñ pare maag moom pare naa. Billaahi.
Ay ñoom Cigiri Caaco boo yooyu yëpp nañ ñëw ñu bëre.
Ba sekk ndaanaan sax bu bëggee ñu bëre.
Seck waaye boo yooyu yëpp.
Waaw.
Mais dama bëgg ñu benn beneen ko Cikiri Caaco nga xam ne bu jugee mbooloo mi topp ci ginnaawam day xeex day bëre.
Grand Dakar jóg. Waaw.
Cikiri Caaco dañuy gis saa yi amee combat adversaire bi da koy ñeme ci face to face, mais saa yi arbitre ne prip gars yi delloo avance.
Barki Seera Faal boo yooyu yëpp maa leen mën.
Du benn sax.
Billaahi wallaahi wa taala boo yooyu buñ bëree ma daan leen, buñ xeexee ma duma leen. Léegi làmb ji kumba am ndey la kumba amul ndey. Par parloo bi moo bari ci làmb ji, mais bu ñu wéetee ku na xam na kuy sa baay. Boo yooyu ñi ma bëree bëre wuñu ak ñoom.
Buñ tëjee barrière yi.
Barki Sëñ Touba.
Waaw kay.
Cikiri Caaco fi mu ne jàkkaarloog moom loo koy wax? Yaa ngi jàkkaarloog
Cigiri Caajo maa la mën, maa la ëpp doole. Buñ bëree ma daan la, bu ñu xeexee ma duma la.
Ci sa bu ko neexee waaw. Ci caajo bi sax boobu la combat bu neex la.
Ay buyaak ñoom ñëpp man bàyyiwuma kenn, ardoog ñoom ñëpp ci biir.
Waay wala boog.
Barki Sëñ Touba man làmb ma fi bàyyi, lu gaa yi bëgg-bëgg naa.
mais lan moo tax nga bëgg côté bële, côté bële?
Combat bu neex la.
Non man bëggut sama gaa yi ñoo wax de, man cité wu ma ba tey, ñoom ñoo cité. Te ñoom luñ bëgg man bëgg naa.
Waaw, ñoom ñoo nekk si temps bi di tëkku moo tax rek.
Billaahi man ñoom laa fi nekkal.
Ñoo nekk si temps duy tëkku moo tax ñu leen di tëkku. Boo leen jëlee làmb ji nga xam ne dañ ngeen de. Bii du yooyu de.
Daa
Bii as bi la, as bi.
Mais ba tey wax nga Ardo. Ardo mi nga xamante ni tamit dafa am loo xam ne da ko mere côté banlieue bi fii Yëmbal buun ba Jaksaaw ak defet yi mu fi jot a jël.
Day daw rek.
Ardo bu Parcelle su ma jumul ngay wax.
waa Ardo man maa ko gën a mer ndax
Est-ce que seen bëre yi yéen ñaar méngoo ko si façon bëre bi muy bëre ak rapidité
waaw moo tax ma ne la Ardo façon bëre bi ñu bëri mënuma daan. Ardo man maa gën a mer ndax dafa bëre sama doomu ndey yile baaba daan ko.
bi le baaba
Xam nga loolu làmb jooju règlement de compte la, bu ñu bëree man ak moom dinaa ko xamal ne yile daa juum.
yaa ngi wax de. Laa ilaha illallah.
Yile ko mun aller ak retour.
Du benn sax.
Barke alxuraanu karim.
Ci asiko
Yow bëri dañuy bandi bandi mais duñ dërëm. Billaahi.
lan moo tax Ardo?
Futur roi bi Siteu.
Est-ce que nekkul da nga bëgg a def classification Siteu ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo?
Du waaw day daw rek. Bilaay.
Waa di ñaanal Siteu nag, yàlla na ko yàlla may ndam moom Modou Lo. Sunu mag la, sunu xarit, te gis nañ li muy daj ci combat bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na ko yàlla sunu borom defal ndam, defal ko sutura combat bi mu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw affaire du cadre Siteu.
Yàlla may ko ndam bu rëy.
Est-ce que du Modou Lo Siteu moo tax nga bëgg a jël Ardo?
Non non du loolu, ñooñu samay adversaire la ne làmba ñu boole rek. Waaw.
Modou Lo sax ci adversaire la bokk wala la bokk.
Barke Sëñ Tuubaa Modou Lo sax si la bokk, bu pare Siteu na ñooñu bëre wala.
Modou Lo sax ci bëre la bokk.
Ah waaw.
Waaw.
En tout cas mi ngi noonu mbokk yi, ki ngeen jàkkaar lool mooy Asiko di petit frère ci ki nga xamante ni mooy Bul Laal, di mbër, di champion, di déranger mbooloo mu baree bari. Ah loolu moom dañ ko koy nangul, mais adversaire yi muy tudd wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk adversaire potentiel la. Di wax promoteur yi nañ ko woo, contacté ko. Max Mbargane su ma jumul moom mooy sa ménagère, jox ko combat ndax kii warul toog 2 mois yoo xamante ni bëriwul, ndax bu dee ticket da koy jënd, bu dee mobilisation da koy def, jakarta yeeg cag-cag yëpp suy bëree ak charretier da ngay gis ni am na mbooloo boo xamante ni moo nekk ci ginnaaw. Lan ngay wax promoteur yi nga xamante ni ñu ngi lay gis di la seetaan bëgg a liggéey ak yow?
Waaw di wax ne promoteur yi maa ngi si li ma war a nekk rek toog di xaar. Xam naa daa jotagul rek, bu jotee dina yomb, mais en tout cas bàyyiwuma fi kenn. Waaw damaa bëgg nag nga jël gars yi ñu wax seen li leen naqari nañ ko wax.
Mais sa gars yi wax nañ léegi.
Waaye gars yi nañu wax. Billaahi.
Waaw maanaam ñun lu ñu neex quoi, amul lu ñu naqari, lu ñu neex. Ñun ñoo bëgg combat As Gawane ak Caatu Medina.
Billaahi.
Buya ñu ñoo bëgg làmb ji. Parce que yàlla ñoom ñaar dañoo war a bëre. Di ñaanal Siteu tamit suñu borom may ko ndam bu sedd. Ndax Siteu bu jógee banlieue jug, banlieue bu jógee deret jug, na ñun banlieue lañ dëkk tamit quoi, yaa ngi si.
Barke amin waay.
Di ñaanal Siteu daan Modou Lo jël bu rëy ci barke yonent bi.
Amin waay.
Yee noonu la demee nag.
Ay.
Waaw.
Yow loo waxee?
Ama man lan moo ma jaaxal? Ah, day am mbërëm dañuy bëre ñaari combat si arène bi, ñu leen di tudd, du leen tudd, du leen tudd. Xam nga man sama mbër dawul peloton si benn mbër, dawul peloton si benn mbër.
Mais est-ce que fit bi nekk ci mbër yee mi ngi ci moom?
War na sëñ Abdou Karim, xale bu ndaw la. Billaay wallaay. Gaan kii dafa bëre six combat, kii dafa bokk si làmb. Kii waajuram da koy yaakaar. Mafia bi xoolal, gis nga ñi si ginnaaw ñëpp dañ ko yaakaar. Sëñ Bamba. Xale yeeg yëpp ndaw yi di ko déglu. Wala boog gaan nañ jël bërë bi, nañ jël bërë bi gaan bërë mafia soble bu nëbbi la bokk. Kii bokkul pàkk bu la de, kii mafia maak soble bi la, barki yàlla. Kii mafia pàkk soble bu nëbbi la bokk. Kii mafia pàkk soble bu nëbbi la bokk. Kii bokkul fële de, barki sëñ Bamba. Ah, kii xale la day màgg, barki sëñ Bamba, xale la day màgg. Xoolal combat mi jot a jàll ak léegi, nga xam ne xale bi liggéey na. Nangu day jël ceru bañ nag, nañ nangul booy bi. Waa jàmm gën Sicap Caaro yi ñëpp ñëw jàppale booy bi. Booy mi ngi fii Petit Mbao nag si ruxam di liggéey, mafia bi yëpp yaakaar ko, barki sëñ Bamba.
Am na solo
Ñun ay caadu Medina yi ñuy wax sax tax ñu jóg, ay caadu Fass ak ay yëpp tax ñu jóg. Ñu xam nga moo tax a jóg, combat bu ko jar ñu bëre. Ñun nañ bëre combat bu ko jar, moom lañ soxla ko. Waa dafa jot. Ay Talfa keneen ak keneen, yenn mbër yëpp six combat lañ bëre, sept combat. Kii bëri na six combat, kii bëri na six combat, daa war a bëre si ma xoolal ay si Daj dëpp bi ay bërë yi ngeen wax yow.
bëggul jàmm de.
Gaan bébé Mañi Kayre barki démb la ñëw, raxu jéeñ Kayre la, kii raxu bul laa la. Mañi Kayre la moo tax mënul jël booy bi, ah da ko tapet. Waaye gaan nañ wax wax ji waaye te bàyyi kumbaamul ndey kumbaamul bàyyi. Kii mafia bi la, kii du beede.
Bilaay Mbañi Kayre na ñëw, moom dama ko yàgg a topp. Mbañi ba ma ko dalee topp dafa yàgg. Lam bool nañ, dañoo war ba ay xale lañ.
Ñoom lan lañ gis si Mbagnick Kaïré ba jàpp ne war nga bëre?
Waaw, mais dañoo xam ne maa ngi Mbañi ñii làmb ju logique lañ lay wax.
Am na nga xam ne Mbagnick Kaïré day bëre ba bis bi dellusi te bu taxee ci ginnaaw moom gaynde la.
Waaye Yow ñun ñoo ko dàq bëre ñun.
Taxawee si ginnaawam dara du yomb. Buñ taxawee si ginnaawam dara du yomb.
Benn jooy la, benn jooy la,
Mañik benn jooy la.
Sëñ Tuubaa.
Mañik benn jooy la. Su dee say doxat jeex. Su dee say doxat jeex lañ la wax. Xanaa nii xanaa doo xool. Bii du yooyu de. Bii du yooyu de.
Ah, waaw.
Sa gars yi bu ñuy communiqué dafay wane ni am na mbooloo mu bëree bëri moo xamante ni mi ngi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Ay responsable lañ, ñu ñëw taxaw di la jàppale, di la dooleel. Gis nañ ci yow qualité, am nañ ci yow yaakaar. Lii boo ko gisee, mobilisation bii nii ak sa gars yi taxaw am détermination, am yéene ci yow, lan la lay yokk?
Waaw, gën a doolee góorgóorlu rek. Waaw, xam naa li ma warta maa ngi ci. Gars yi moom dañ ma yéene quoi, su ma demul entraînement sax dañ may mere. Kii sama waaye la, bàyyi la tudd. Heure entraînement bu jotee fu mu mën di nekk damay woo ne ma gaan foo nekk, ma ne ko maa ngi, mun ma xanaa demoo entraînement, ma ne ko waaw maa ngi nii dem, mu ne ma demal gaan entraîné nga noppalu. Waaw, kii te kii la ñuy wax tarkindaa, moom it xam nga dañuy ànd ak man si lépp, bàyyiwuñ ma. Wóor na sëñ Bamba, su ma jógee ñoom ñëppay jug yóbbu ma entraînement, ànd ak man, xam nga di ma conseil, di ma taxaw boobu ba léegi daal seetaanuñ ma.
Ñoom jibeeg ñëpp.
Waaw, ñoom jibeeg xam nga gaa yëpp daal ku lim na nga jëm ñoom sek.
Boo xam ni ñëw na sama xel léegi sa digganteeg Sa Thiès bu ndaw bi ànd ak ñoom Bib Diop, ñoom Boy Diop. Sa Thiès boobu nga xam ne su ma ci ay 6 wala 7 combats léegi mbër bu ës te yéen ñaar adversaire de taille la. Te ku ne xam na ni zone bi ak Yëmbal ak Boune derby la.
Nee naa la Njaga, man bàyyiwuma fi kenn, man xàmme ma bu ñuul beeg bu xees bi. Bak sëñ Bamba, man bëre rek laay def, xooluma kii que ce soit, man ngénteeg dëj laa yemale.
Ngénte ak dëj lañ yamale gaay.
Lu ñëw baax na, Mbañi Kay rek, Sa Thiès ak Buyaak, ñoom ñëpp ku ñëw nañ, ñoom ñëpp bu leen ardoog, ñoom ñëpp bu leen neexee nañ ñëw si benn tàkkusaan, ku ne ànd sa ngemb.
Lu ñëw baax na. Sekk ndaanaan
Bak sëñ Touba.
Ñoo ne benn jooy, ñoo ñëpp nañ ñëw, ñoo ñëpp benn jooy la rek.
Benn jooy la.
Day daw rek.
Dégg nga, man bu ma ragalee dañ maa war a rendi gaan.
ay Sekk ndaanaan, ay baari baari boo yëpp combat bu neex la. Ay baari baari Sekk ndaanaan kum ci jàpp dalay nogatu.
Moom dafa bëgg côté Grand Yoff bi rek.
Waaw.
Non, du loolu sax, loolu comme xam ne booy combat jànq la, booy ay jàmbaar lañ, yaa ngi dégg.
Dal bu dal baa bi la.
Billaahi.
En tout cas mi ngi noonu Asiko,
Sëriñ Bamba dal bu dal baabi la, da
Waaw.
am nañ mbégte vraiment ñëw jël si la partager ak yow.
ngay ñëw dal.
Dañ lay bàyyi nga def cant ak ngërëm, tàggatoo. Adversaire yi nga tudd yëpp adversaire yi jaadu la, muy Baari Baari, muy Sekk Ndakaaru, muy Ardo, ba ci Sa Thiès bu ndaw mi ñu tëdd ak yeneen adversaire yi ñuy wax caatu
Dëgg la.
Medina, caatu Medina,
Medina. Caatu Medina mais moom xam naa ni combat boobu gën na ko ñor parce que caatu Medina mbër la moo xam ne yéen ñaar ay morom ngeen, adversaire de taille ngeen, ba ci Cikiri Caacoo mi nga xamante ni tamit xale la, ngeen bokk benn génération, war ngeen a mën a bëre seen biir.
ak cikiri caacoog lépp ay morom lañ.
Léegi message booy lancé ci bépp mbër ak message bi ngay lancé ci promoteur yi, su ko defee ñu tàggatoo, loolu du mën a ñàkk.
Waa Njaga, damay wax ne man mbër bépp mbër bu pare pour bëreeg man rek pare naa pour bëreeg yow. Xaaruma kenn, tànnu ma nag. Gars yi liñ fi tudd lépp nag, gars yi ñoom ñoo ko tudd. Waaw, man taxawuma di dëkk benn mbër, mais mbër bu pare pour bëreeg man pare naa pour bëreeg moom. Caatu Medina ak caatu xaw ma fan, ñoom ñëpp pare naa pour bëreeg ñoom. Di sant sama gars yi bu baax a baax nag, ndax lii lépp ñoom la. Boobu ba léegi ñu ngi ma tomp na gars yi ñëw seet suñu, na gars yi ñëw seet suñu. Xam nga da ngaa war a bëre, da ngaa war a bëre. Wóor na sëñ Touba, ñoom ñoo tax fu mu toll nii xoolal.
Mais moytul ñu pare si interview bi, promoteur yi contacté la ngay tànn adversaire.
Non, man du ma,
Saa waay naan noo def na nangam de combat dañ ko yéegal dama.
non man su man
Léegi moom nañ waroon ñu adversaire yow koo bin koo ñu bëgg tëggal combat pare nañ.
Ku mu leen wutal pare ngeen.
Billaay pare nañ.
Amul xalaat.
Yow koo ñu wutal pare nañ waaw.
Ma dugg Parcelle wala ma dugg
Foo dugg naa neex. Bàyyi fi jàmm gën rek.
Bàyyi ñu jàmm
jàmm ngeen rek.
Bàyyi fi jàmm gën rek.
rek la ñu bàyyi.
Waaw.
Foo dugg da ngay jëli.
Waaw.
Ndeysaan, ak ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa di sant waa Petit Mbao bu baax, di sant waa Poste Thiaroye sama gox.
Di woo autorité yi parce que sa gars yi ñu ngi may wax ni saa boo jógee di dem arène nationale li nga fi bàyyi mooy ëpp ci ñàkk jàppale.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boo nekkee mbër mu ndaw, jàppale daf ci am solo. Gars yi teg talon yi, teg bolok yi, bu ko defee teg kaar yi, mafia bi mën a génn comme ni nga ko waxee, mafia solo.
Waaw, maa ngi sant sama gaay bu baax, di sant waa Poste Thiaroye, waa Pikine, waa Thiaroye Azur, yaa ngi dégg, di sant waa Pout bu baax a baax sama dëkk nag. Waaw, di leen wax ne nañu waajal, ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk, te affaire yi moom day bette. Waaw, te làmb moom du biir, day xëy rek wasin. Waaw, di sant sama gaay yi bu baax a baax, di woo autorité yi nag, di wax ne suñu prochain combat nañ ñu jàppale gain, ñun dañoo manqué jàppale, nañ ñu jàppale. Waaw, barke Sëñ Tuubaa dañoo war a jàppale, de bu ñu jàppalee rek ñu dem.
Ndax gars yi gënuñ ñoo xasaw, gënuñ ñoo nëb.
Autorité yi ñu mel nan en général boo amee?
Waaw, mais autorité yi xam nañ seen bopp, autorité jàmm gën yi. Waaw, bu ma demee sama dëkk di woo autorité waa Pout, ku ci mel ne Malick Ndiaye, bu ma Caaroy Azir, Poste Caaroy, di woo fépp fu autorité ne rek. Waaw, di woo sëñ bi Maam Thierno Mbacke, maa ngi koy Maam Thierno Sané, waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di ko wax ne Mbacke ñu ngi lay taalal loxo yi, ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Billaahi, di kontaan si yow bu baax Omar Sarr. Bu laal mu ngi fi, waaw, daal lalu, waaw, incha Allah na ko dégg. Jaajëfal. Billaahi, Siteu yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ndam bu rëy. Waaw,
Musul ñëw jàmm gën a.
Bon, day ñëw, day ñëw par force, par force day ñëw.
Roi des arènes waa jàmm gën attan
Koy àndal mo ñu ragaluñu dara, fii jëm ragaluñu ko. Loolu ñoo ko fa am de, da ngay jëli par force, da ngay bokkati, da ngay braqué par force, jël ñu moom. Moo loo pare wu sax, ñoo ko gën a pare fuuf. As Gawane, As Gawane, As Gawane, As Gawane, As Gawane, As Gawane. Day daa rek bilaay.
En tout cas am na solo gars yi, vraiment vraiment, joxal ma ko micro bi. Asiko, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la jaajëfal, di kontaan si yow bu baax. Waaw, di ñaan site bi Jamarlo TV yàlla na doon dem ba doon télé bu mag baay. Li ngeen di def, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo. Fépp fu ndaw nekk di suivre lamb, yéen a ngi dem di ko gëstu. Waaw, pour nit ñi xam ko, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waaw, jaajëf waay.
Merci beaucoup Asiko, nekk ci espoiru lamb yi, di waree fële nga jàpp gën jag sa Sicap Mbao boobu yëpp dañ koy bàyyi xel. Nekk koo xamante ni mun naa ni poulain wu Siteu la, di rakk ci ki nga xam ne mooy Bul Laal, di mbër, di champion. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, da ko promoteur Ñëw jox ko combat mu bëree, ndax promoteur bu ko ñam bu subaa di nga bëgg bër mu bëree laat la, ndax li muy dégagé ci tur moo demee noonu.
Ci kaw Lac Rose tamit.
Kon mbokk yi, way leen di abonné fii ci Jàmmarloo TV, ñu leen di toppal actualité lamb, mbër mu ndaw ak mbër mu ndaw, bàyyiwuñ kenn, lépp lu jëm ci wàllu lamb ñu bëgg leen ci yéen fii ci Jàmmarloo TV. Jërëjëf.